Tapha Tine Eumeu Sène, grand combat de la soirée. Ndeysaan, Tapha Tine Eumeu Sène ci biir géew. Tapha Tine Eumeu Sène, grand combat. Grand combat de la soirée. Mbokki amateur yi,
Petit la,
tey jii ñu ngi ci arène nationale.
Petit la.
Tapha Tine Eumeu Sène dugg si leen ci biir géew. Tapha Tine Eumeu Sène, grand combat de la soirée.
Lay la. Asa ngoog le manager di mais Eumeu Sène Tapha Tine noo gisee?
Lamb ju neex la, vraiment lamb ju neex la.
Aha.
Que le meilleur gagne.
Mais ñoom ñaar nee nañu dañ laa soxla juillet.
Dañ maa soxla juillet.
Waaw, pare nga.
Amul problème.
Amul problème. Yow daal sànni nga caravage.
Amul problème. Sànni karawaas, waaw.
Jeex na. Fas bu la neex ngay war.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal, waaw.
Mais Ouzin, Tapha Tine Eumeu Sène bu ñu fa paree fan lañu jëm?
Waaw. Ah waaw, mais xanaa ci roi bi rek. Ñoom ñaar seen combat bi kay, kenn ku ci nekk sa xel ci roi na nekk, surtout ko Tapha Tine.
Roi bi rek. Aha aha. Dëgg la. Waaw.
Eumeu Sène laaloon na ko, bu sañoon da koy jëlaat.
Dëgg la.
Kon day ñaan Yàlla combat bi jeex ci jàmm rek. Après nag roi bi mooy xool kan na ci may chance.
Waaw. Dëgg la.
Waaw.
Mais le 28 novembre am na loo xewle de.
Waaw, bi ñu jógee le 28, ñu ngi préparé le 22.
Waaw. Waaw.
Le 22 novembre incha allah, diggante Dougar ak Cheikh Fall Malado.
Yow kat. Aha. Mais loolu lan moo fa nar a am?
Waaw, mais 100% ambiance rek ak culture.
Aha. Dëgg la.
Ñun lamb rek nañuy def incha allah.
Lamb rek.
Waaw, génne fii les jeunes talents yi rek incha allah, mercredi 22 novembre.
D'accord. Rendez-vous le 22 novembre.
Le 22 novembre fii ci arène nationale.
Fii ci arène nationale. Diggante Dougar.
Waaw, ak Cheikh Fall Malado.
Tey waay waa Sénégal bu leen fàttali date boobu le 22 novembre.
Waaw, incha allah, incha allah.
Diggante Dougar ak Cheikh Fall Malayo. Avec Ouzin Production, le promoteur des mercredis, le promoteur du baradeur.
Wallaay.
Borom ataaya bi. Ndeysaan. Mais yow yàgg nga si lii lan la? Mais grand lii lan la?
Dara dara.
Depuis 4 heures ba léegi yaa ngi joxoñ rek.
Dañ ma ko jox rek.
Dañ la koy jox rek. Mais lii xanaa béjjënu nag la. Xamoo ko. Kon bu combat bi jeexee ma fekkaat la fi. Ndeysaan. Bon taalibe Seex ngoog. Ziar naa leen mes frères. Ndeysaan Eumeu Sène a ngi waaj a dugg ci géew bi. Eumeu Sène a ngi waaj a dugg ci biir géew bi. Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 ngi dressé wu ndeysaan. Balla. Balla est en confiance. Balla baigne dans la confiance. Balla le grand champion ba si yàgg na koo def. Oh Balla, Balla looy sentir fu mu toll nii? Ndeysaan le grand Balla Gaye 1. L'homme des grands événements. L'ouragan de Pikine, le vent de Pikine, le guerrier de Pikine. Balla, nuyu naa la.
May naa la maam boy.
Balla tey Eumeu Sène noo ko andee tey?
Émotion bi mu état bàyyi ko beneen yoon.
Ndeysaan naa ko bàyyi ba combat bi jeex. Grand yow loo ma ñaan ma may la. Ndeysaan. Orange, orange tension baa ngi yëg de.
Waaw, sant Yàlla rek.
Pression baa ngi yëg.
Non, tàmm nañ bés yi, mais Yàlla na Yàlla may ndam rek.
Ndeysaan. Yàlla na Yàlla fay seen coono.
Voilà, amin amin amin.
Ndeysaan. Day ngoog. Fallou. Fallou nuyu naa la.
Waaw, fay naa la grand bi.
Rongo ñi far na wala?
Non, tey am na ñu dul reer de.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Non, suñ victoire la ñuy jël si dem.
Seen victoire.
Si kàttanu Yàlla.
Noo gisee Tapha Tine tey?
Non, Tapha Tine moom man tiitu ma ko quoi.
Gisoo ko sax.
Ndax sama copain dama koo xam.
Li nga yor danga koo xam.
Dama koo xam. Ba pare temps booy la ba nit màggee.
Ndeysaan. Ndeysaan yàgg na.
Luur mënul si moom dara.
Ndeysaan.
Yàlla ñu Yàlla lafal cat. Dañ koy daan léegi.
Jërëjëf. Ndeysaan combat bi day gaaw.
Incha Allah. Non, day gaaw, dañ koy fàqat.
Da ngay fàq.
Waaw.
Mu rëpp def kat bi.
Rëb jeex na.
Ngeen jël drapeau bi.
Dem suñu yoon.
Jël kër Ama Baldé.
Loolu kese la.
Jox ko dem kër Boy Niang.
Kese.
Ndeysaan Tapha italien ngoog.
Waaw.
Mais Tapha da ngaa tekk sa ngemb xanaa.
Non, tekkuwuma ngemb li.
Mais lan la lu xew?
Dafa ay beneen football, dafa ñëwaat na.
Ñaata at to bëre woo, ñaata at?
Non, toog naa 5 ans bëréewu ma.
Ëpp na ko waay.
Non, loolu 5 ans la.
Est-ce que matul 10 at?
Non, 10 at, non. Di ñaanal sama lieutenant Eumeu Sène, Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw. Di encouragé Ama Baldé.
Dëgg la. Waaw.
Di ñaanal Boy Niang, combat bi di ñëw, Boy Niang Yàlla may ko suñu borom ndam.
Waaw. Jërëjëf.
Lépp Pikine la. Te Eumeu Sène dafa bàkku yema boole ñëpp ñu nekk benn.
Lépp Pikine la. Ah.
Kon Eumeu Sène Yàlla na ko suñu borom may ndam. Te Yàlla da koy may ndam.
Jërëjëf Tafa italien. Waa Pikine ngoog. Waa Pikine ngoog mon frère. Ziar naa la. Sant Yàlla. Yaa ngoog. Sa bokk la ngoog pression bi. Le professeur Kandji. Kandji nuyu naa la. Kandji sa numéro rek laay wër.
Fay naa la, fay naa la.
Wax ko fii ma am sa numéro.
Ah.
Sa numéro laa soxla woon. Mais Kandji tey na nga andee ama Eumeu Sène.
Ah.
Ma ne na nga andee Eumeu Sène tey.
Ma jox la.
Ma ne xaaral na nga amee andee Eumeu Sène tey.
Ah non, ànd comme ni ñu ànd comme ni ñu doon liggéey ah.
Waaw.
Comme ni ñu doon liggéey di am ci am ndam.
Waaw.
Def nañ lu gën a pire loolu.
Dëgg la. Consigne bi lan la tey moo doon bagaar la wala bëre?
Bon, lépp ah.
Lépp.
Xam nga lamb moom bëre dóor la. Lépp lépp ci am.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Da ngay sóor ñaar yëpp quoi, da ngay liggéey si ñaar yëpp.
Waaw da ah.
Waaw.
Lan la Eumeu Sène war a moytu ci xeex bi?
Ah.
Bu xeex amee lan la Eumeu Sène war a moytu?
Loolu war a moytu. Mais amul luy moytu.
Waaw.
Lan la war a moytu?
Ah.
Dafa war a ñëw tricher, dafa war a ñëw xeex waay adversaire.
Ah. Mais ñu bëri na ne Eumeu Sène amul garde, loolu d'accord nga si?
Amul gar.
Waaw.
Ah, d'accord.
Waaw.
Liggéey ñu xam ne am na gar, amul gar. Bëre la ñu wax.
Waaw.
Doo bëre di aj sa gar di ay gar.
Waaw.
Waaw. Bëre la ñu wax.
Jërëjëf.
Déjà boo commencé lew sa gar wàcc na.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la. Mais merci mon frère, ba si kanam.